Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, Alquran moo yéeme wallahi. Chaque jour mu lay gën di yéem. Xool leen depuis bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu ko wàccee ci moom ba léegi nii, chaque jour Alquran mënta fexe ba xewwi. Te ñaata ci ay mbir ñoo fi xew-xewwi, ñaata ci ay livre ñoo fi génnoon cartonné, mais dañuy jékki-jékki rek mu mel ni génnul woon, mu fay. Allahu akbar. Kon moo lay won ne lii suñu waxu boroom la. Li tax nag ma wax loolu, nañu déglu waxtaan bi. Bu ñu paree, du ñàkk laataa ñoo pare sax, ku nekk ci yéen dina xam li ma wax dëgg la wala ñu gën a leeral li ñu waxoon. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.
Buñ mënoon a rey xeetu lislaam bañ jeex, kon danañ ko def, kon danañ ko def. Awa kullama aahadu ahdan. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala mi dara wumpul, mi xam lépp. Sunu Borom moom yi nga xam ne wàcce na ci téeréem bi lépp, muy lu rëy fa bëti nit ña wala muy lu tuuti fa ñoom. Di ko sant ci mayam yi nga xam ne yemul fenn, di seede ne amut kenn ku yeyoo dara ci xeeti jaamu ku dul moom, di seede ne Muhammad Ibnu Abdillahi ab jaamam la, di ndawam loo xam ne da ko yónni ci nit ñi, muy bégal ña jub, di xupp ña dëng. Yal na Yàlla dolli ci moom ay xéewal ak mboolem képp koo xam ne gëm na ko, topp ko ba ila yawmi diin. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla ak leer la goo xam ne bu ko jullit bi jëfee, di ko niitoo, dana ko xàllal yoon wi muy jaar. Sunu Borom tabaraka wa taala nee na: yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla. Su ngeen ko defee, dana leen defal ak leer goo xam ne da ngeen ci mën a xàmmee la baax ak la baaxut. Te su ngeen ko defee, dana leen jéggal seeni ñaawteef, ndax Borom bi borom xéewal yu màgg la. Mbokki jullit yi, bokk na ci xéewal yi sunu Borom tabaraka wa taala mu di téere bi nga xam ne moom la wàcce ci yonent bi ngir mu jottali nu ko, muy téere boo xam ne lépp lu nekk ci sunu dund ci ay tànk-tànk wala ay jafe-jafe, téere boobu indi na saafaraam. Lépp loo xam ne lu baax ci nun la di nu texeel, wala mu bon ci nun di nu texee dil, téere boobu leeral na ko. Téere boo xam ne lépp dëgg la, lépp leer la, dara ci xeeti neen wala xeeti lëndëm nekku ci. Kooku mooy waxi sunu Borom tabaraka wa taala, sunu Borom mi nga xam ne dara wumpu ko fii ci àdduna ak feneen. Xeetu lislaam toroxut lu dul bam bàyyee téere boobu ci gannaawam. Xeetu lislaam réerut, sànkuwul, jaaxlewut lu dul bi mu bàyyee téere boobu won ko gannaaw, tàmbali di gëstu yeneeni bunt yu doomu aadama mën a jaar ngir jubbantiku wala mu mën a aw ci aw yoon, di ko gëstoo ci ñeneen ñoo xam ne ay bindeef lañ yoo xam ne la ëpp ca la ñuy def njuumte la, lu néew a néew ca la ñuy def mooy dëppoog lu jub. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala nee na: képp ko won gannaaw sama téere bii day, xam leen ne dana dund dund bu jafe. Wa man arada an dikri, ku won gannaaw sama téere bii, fa inna lahu maishatan danka. Fii ci àdduna nee na dana dund dund bu jafe. Kon jullit yi, buñ dee dund dund bu jafe, buñ am mbett ci kaw bu fekkee ne dañoo won gannaaw Alquran. Mbokki jullit yi, bokk na ci yi nga xam ne sunu Borom tabaraka wa taala xabaare nanu ko ci téere bu mat boobu yi nga xam ne bàyyi.
Seen borom. Borom bi nee na yahuud yi wax nañ, dem nañ ba àgg ci sax ñu ne loxo bi Yàlla dafa làggi, wala yaasu billah. Loxo bu làggi buñ ko waxee mooy ku nay, koo xam ne du joxe, dàkkental la. Borom bi nee na wa lu'inu bima qaalu, nee na ñu rëbb lañ ci sababu su wax jooji ñu wax. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Nee na moom kay ñaari loxoom lu tàlli la, moom sunu borom tabaraka wa taala, nu ko neex noonu lay dépensé, noonu lay joxe. Kon kuy joxe la jox ko ku yor am am bu amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, kon kooka munta nay. Kon su yahud yi demee bay melal seen borom ci ne dafa nay, kon loolu dafay wane ne ak ñàkk kersa lool la, ak ndëngte gu àgg fu sori la ci kanam seen borom tabaraka wa taala. Dem nañ sax ba àgg ci ne Yàlla faqiir la, maanaam ku ñàkk, waliyaadu billah. Laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqir. Nee na Yàlla dégg na waxi ñi nga xam ne seenu ñàkk kersa ak seenu mbon àgg na ci ñu dem ba yàgg ba àgg ci ne Yàlla ku ñàkk la, nun kay noo am, wa nahnu agniya. Yàlla nee na baax na, sa naktubu maa qaalu, danañ bind lii ñu wax mu di leen xaar ba ëllëg. Wa qatlahum al anbiya, ak rey gi ñu doon rey yonent yi, yooyu yépp danañ ko bind, nége leen ko bu ëllëg yi ñu ne leen mos leen mbugalum lakka ngoog nag ba xam nu ngeen di def. Yahud yi noonu la ñàkk kersa ci kanam yonent Yàlla yi. Borom bi ne fasante na maag yahud ya kóllëre, muy banu Israil, yónni ci ñoom ay yonent. Kon li ëpp ci yonent yi Yàlla masa yónni ci suuf, ci xeetu banu Israil ci la ko yónnee. Maanaam yahud yi ñoo ëppale ñépp ay yonent. Dañuy wax ne nag bari ay yonent yu wàcc ciw xeet, loolu du caagi nit, du tiraanga, du tiraanga ci ñoom, ndax yonent fa gën a dëng foofa lay tàmbalee di jubbanti. Kon bari yonent yooyu dafay wane ne foofa mooy fa gën a lëndëm, fa gën a aajowoo leer. Nee na yónnee naa leen ay yonent, saa bu ab yonent dikkee indil leen loo xam ne juuyoo na ak seen bànneexu bakkan, nee na ñu weddi ñenn ña, ñeneen ña ci des ñu rey leen. Kon weddi nañ ay yonent, rey nañ ay yonent, wala yaasu billah. Borom bi nee na ñooñu ñoo torox, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy ay miskiin, ñoo suufe. Li ko waral, nee na dañoo weddi bépp kéemaan bu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala, moo xam bu ñuy jàng la wala bu ñuy janool, bu ñuy gis. Nee na la ca tegu mooy dañuy rey ay yonent, dañuy rey ay yonent. Kon kooka ñàkk kersa mënu koo weesu. Nee na àgg nañ ci ñu ne sax nun noo rey Isa Ibnu Maryam, maanaam yonent bi Yàlla bu tedd boobu yi, àgg na ci ñu ne nun noo ko rey. Yàlla nee na reyuñu ko, daajuñu ko, nañ wax ne na lañ ko def, waaye nee na dañ leen a wutal keneen kum nuroo, kooka lañ rey, waaye Isa alayhi salaam moom reyuñu ko. Waaye ñoom àgg nañ ci sax di damoo loolu, di wax ne ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo rey Isa. Kon nit ñoo xam ne seenu dëjërli ci seen kanam borom àgg na ci di ko tuumaal ci yëf yoo xam ne ak wàññiku la, seenu dëjërle ak seen ñàkk kerse ci kanam yonante yi àgg na ci di leen rey, seenu dëjërle àgg na ci jéem def pexe yuñ mën ngir rey yonent Yàlla boobu nga xam ne mooy Isa te bokk ci ulul azmi min ar-rusul. Ñoo xam ne noonu lañ mel, ndax mën nañoo jàpp seen loxo ci dereti jullit ñi tey? Buñ mënoon a rey xeetu lislaam bañ jeex, kon danañ ko def, kon danañ ko def. Moo tax borom bi tabaraka wa taala mi leen xam, xam seen mbóot, xam seen la ca biir, nee na la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahud. Ña gën a tar ak noonoo ci ñii gëm Yàlla muy jullit yi, nee na ñooñu mooy yahud yi, walladina ashraku, nee na ak bokkaalekat yi. Kon ñi jub, nekk borom iman, nekk borom tawxid, jaar ci siraatul mustaqim, seen noon yi gën a ñaar lañ, mooy yahud yi ak bokkaalekat yi. Ànd ak loolu lépp, mbokki jullit yi, alquran melalal nañu yahud yooyu ne ñooy ñi gën a ragal ci kaw suuf. Ay bàqaar lañ, ay ragal lañ yoo xam ne ñemewuñoo jàkkaarloo deret di tuuru, suñ ko defee tam du yàgg.
Du yàgg. Làqu fi béréb daal di sànni la ñuy mën a def, waaye bu ca dara desul lu dul jàkkaarloo du yàgg. Xoolal melokaan wi leen Alxuraan jox ak niñ mele noonu tey. Borom bi nee na: wala tajidannahum ahrasa annaasi ala xayaa. Ñooy ñi gën a xër nit ñi ci ak dund, maanaam des fii di dund moom ñoo ko gën a bëgg ñëpp. Kon nag ku ak xëram ci dund àgg foofu, xelam xalaatul di jaamaarloo di xeex, xeex boo xam ne xam na ne mën na caa faatu. Nee na itam: laa yuqaatiluunakum jamian illa fi quran muhassana. Nee na duñ xeex ak yéen, jaamaarloo ak yéen di xeex ci maydaanum jihaad, lu dul dañoo dugg ci biir ay néeg yoo xam ne dañ koo tëj, maanaam ay tata yoo xam ne kenn du ca mën a agsi, ñu yéeg ca kaw njobbaxtan la di sànni ay fett wala ñuy sànni bali leneen. Mu ne aw min warai judur, wala ñu fexe ba ay miir yu mag dox seen digganteeg ñoom. Gis nga miir yu rëy yi ñu def seen digganteeg jullit yi tey, pour ragal ne suñ ko ubbee ay nit mën nañ faa jaar, ay mujaahidoon ñëw am lu ñuy def ci seen biir. Bu ñuy sànni jullit yi ak leen rey ngir daw seen roquette yaa ngi leen di sànni ci waraa judur yooyu, dem na ba ci biir ay chars de combat la ñuy làqu, yoo xam ne ci weer la ñuy xoole nit ñi, la leen wër lépp doon ay weñ yoo xam ne bal mënu koo bët. Waaye bu dara desul du wàcc ci suuf jaamaarloo, dañuy wane gannaaw daw. Kon Yàlla mii leen bind moom moo xam ñii ñooy ñan. Ba ca tegu mooy ñi gën a mën a woyefal kóllëre, maanaam accord du dox seen diggante ak wenn xeet lu dul ñu woyefal ko. Noonu la leen Alxuraan melale. Yàlla nee na ay workat lañ, nee na duñ matal kóllëre, nee na mosuñoo def kóllëre. Kóllëre giñ fas ak Yàlla sax fecc nañ ko, kóllëre giñ fas ak yonent yi ñu wëlbatiku rey yonent ya. Loolu moo waral li wàcc ci ñoom ci ay mbugal ci sababu kóllëre gu ñu firi, ay mbugal yu bare bare la. Borom bi nee na li tax ma wowal seeni xol, ñoom yahuud yi, nee na li tax ma wowal seeni xol mooy seenug mën a fecc kóllëre moo tax, ak lépp loo xam ne Yàlla wàcce na ko ci ñoom ci téere ñu soppi ko ba dëppale ko ak seen bànneexu bakkan.
Allahu akbar.
Kon koo xam ne day soppi téere bi Yàlla, boole ko su defee kóllëre wala li ñu tuddee accord daal di koy yàqaat, nee na loolu moo tax seeni xol nekk yu wow.
Ndeysaan.
Nee na wala tazaalu tattaliu ala xaainatin minhum illa qalilan minhum. Nee na ñooñu li feeg ñi ngi fi rek nga di leen gis ñuy wor, li feeg ñi ngi fi nga nekk fi ngay defante ñoom ay kóllëre, da ngay gis ne ay workat lañ. Moo tax borom bi ne saa boo xamee ne fasante nañ kóllëre, am benn kuréel ci ñoom boo xam ne day ñëw fecci kóllëre boobu. Awa kullama aahadu ahdan nabadahu fariqun minhum. Saa boo xamee ne fasante nañoo ak yéen benn accord, beneen kuréel boo xam ne ci seen biir lay bokk mooy ñëw firiwaat ko accord boobu. Loolu ku xam ni jamono di doxe tey ak fi nga xam ne foofu lañ jaar ak jullit yi, yaakaar ne mënees naa am ak ñoom ay kóllëre, da nga gis ci seen biir histoire ñaata kóllëre lañ fasante jullit yi, ñeneen ci seen biir ñëw firiwaat ko, musiba mu continuer nekk fa mu nekkoon ba suñ jonni tey, rawatina gannaaw boo xamee ne wàcc nañ ci biir suufu Palestine depuis 1948 ba ci suñ jamono yi tey jii. Kon mbokkum jullit mi, dana doon lu kéemaan lool loo xam ne war naa mën a def ab jullit buy xalaat, war naa mën a doon ci moom problème. Wax dëgg Yàlla, nan lay amee ay jullit yoo xam ne ci seenu xeet, ñoom ci seen jëmmi bopp, muy arab yi, ci la Alxuraan wàcc, melal ñii melokaan yii, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi xam ak dundam ak siiraam ak yahood yi, bépp accord bu mas a defanteeg ñoom firi nañ ko, gis taxawaay ba mujj taxaw ci ñoom, muy nangootu la def ak ñoom benn kóllëre, jaamaarloo rek moo fa sosoon. Nan la ay nit di mën a doone ay jullit, bokk ci askan woow yi nga xam ne Alxuraan ci ñoom la wàcc, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dikk ci seen biiru askan, feeñ ca, dund la mu dund, ñi melal kuréel bii ci melokaan yu mel nii, ba noppi ñi wëlbatiku jàpp ne ñii daal warees naa mën a am ak ñoom kóllëre ci suñ jamono tey jii? Loolu jàpp naa ne ay nax yu mag a mag la yoo xam ne jullit yi ñu ngi koy dund tey, ak wan gannaaw Alxuraan boo xam ne lii ñuy gis ci ay musiba yu wàcc ci jullit yi tey, ñàkk a jëfe li leen Alxuraan wax, loolu moo ko waral. Ak doyadi la lool kon ay jullit di dukk dukki ci gannaaw ñooñu, di jéem a sàkku seen ngërëm, te borom bi tabaraka wa taala wattandiku loonu leen ba àgg ci julli gi nga xam ne da nga koy julli, te saa boo jullee da nga jàng.
Tabaraka wa taala digal la ci nga wax ne ihdina siraat al mustaqim, Yàlla nag ma gindi, yow Yàlla, yoon wi gën a jub ci yoon yi, siraat alladina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xam ne sotti nga ci ñoom say xéewal, te ñooñu ñooy yonent yaag ñi leen topp, te musal nu ci almaxdubi alayhim ak addaalin. Mu ne gayri almaxdubi alayhim wala addaalin, musal nu ci ñi nga xam ne da nga leen a mere, musal nu ci ñi nga xam ne itam dañoo réer. Ñi mu mere mooy ñan ak ñi réer mooy ñan? Ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ko ci xadisu Adi ibni Xaatim. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma ñi Yàlla mere ñooñu ñooy yahuud yi, ñi réer ñooñu ñooy nasaraan yi. Kon jullit bi, Borom bi tabaraka wa taala digal ko ci Fatiha mi nga xam ne ay yoon yoon la koy jàng ci bis, muy wax ne Yàlla, Yàlla nag ma musal ci yoonu ñooñu, muy yahuud yi ak ñañ àndal wala ñañ jegeel, ba noppi wëlbati ko jàpp ne ñooñu Fatiha ji nga doon jàng li ci nekk mën nga ko woon gannaaw, jaxasoog ñoom, jàmmoog ñoom, ngeen bokk nekk ci leneen. Ma ne loolu jàpp naa ne ay nax la yoo xam ne jullit yi ñu ngi koy dund tey ci kaw suuf, muy benn mandarga ci mandarga yi doye di jullit yi. Li gën a doy waar mooy réew yi nga xam ne ñoo séq Palestine te doon ay réew yi jullit, ay réew yoo xam ne ñu am doole lañ, ñu war a mën a jeexital ci adduna bi, seen mer rek war a mën a soppi lu baree bari. Ñooñu ne yàgg, ñëpp ne cell, kenn waxut, deful dara ba yëf yi jeex. Jeexut sax, waaye ba mu dal, kenn ku nekk nag di tàmbali naan joxe naa nangam pour ñu mën a tabaxaat lañ tojoon. Ñii jóg taxaw naan man pare naa pour maye deret, ñii naan def ne ni nangam nangam. Loolu la ñoroon mooy fekk musiba mi ba du am, waaye du mooy xaar ba musiba mi jeex nga ne damay ñëw tabaxaat lañ màbboon, bu ëllëgee ñi ñëw màbbaat ko, nga ñëw di tabaxaat. Kon loolu ci doyadi yi dar jullit yi tey ci la bokk. Borom bi tabaraka wa taala wax nanu ko, nee na walan tarda anka al yahud wala nasara xatta tattabia millatahum. Fi ngay amee seen gërëm daal fenn la, mooy nga bàyyi sa diine topp leen. Noonu rek la, amul beneen yoon boo xam ne fa nga mën a jaar. Kon nag jullit yi, su fekkee ne bëgg nañoo yeyoon ndimbalul sunu Borom tabaraka wa taala, bëgg nañoo dellusiwaat jaaraat ci siraatul mustaqim, Yàlla fegal leen seeni noon, faw ñu dellusi ci Alxuraan, gëm lim leen wax, jéem koo dund. Allahuma aiz al islam wal muslimin.
Amiin.
Wa adil ashirka wal mushrikin.
Amiin.
Wansur man nasara ad-din.
Amiin.
واخذل من خذل الدين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي كل مكان.
آمين.
اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان.
آمين.
الذين يجاهدون في سبيلك لتكون كلمتك العليا.
آمين.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
آمين. آمين.
اللهم عافنا في بلداننا.
آمين.
اللهم احفظ لنا ديارنا وبلداننا يا رب العالمين.
آمين. Amiin.
وصلى الله.
Mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñun ñoo dégloondoo waxtaan wi, am na solo lool vraiment. Li ci jiitu moom mooy que ne nañu gën a fonkaat Alxuraanul Karim, di ko jàng, di ko setantal, di def tadabbur ayaat yi ci bépp mbir. Alxuraan wax nañu ci nan lañ ci war a taxawee. Cheikh bi nga xamante ni moo doon def xutba bi muy docteur Mouhamed Ahmad Lo, xafidahullah, Yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko. Macha Allah, barakallah fikum, jazakumullah xeyran.